Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbalee ko ci tukki mi ci anam yu jaarul yoon. Démb am na lu toll ci 24 nit yu ñu seppi ci géej gi, ñàkk seen bakken fële ca diwaanu Ndar, doon jéem a dem ca Europe.
Du ñàkk ci kanam dinañu ci jokkoo ak Ousseynou Diop sax, waaye jàpp leen ni 21 doomu aadama tamit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Am na ci ñett ñoo xamee ni moom état bu grave la ñu nekk. Évacué leen fële ca hôpital régional bu Ndar. Gouverneur bi nag nee na koor yi dinañu leen séddale ci diggante morgue yu nekk Ndar ak Louga. Alioune Badara Samb nga xam ne moom moo jiite comité de crise bi, dañ koy teewlu ci micro Ousseynou Diop.
Am nañu 45 nit ñoo xam ni loru nañ ci mbir mi. Ci 45 nit yeeg juróom nag, am na ci 24 néew yoo xam ni récupéré nañ leen, ak 21 nit yoo xam ni alors dañoo gaañu. Ñi ci gaañ na am na ci ñett ñoo xam ne xaw nañ sonn tuuti. Ma fàttali ne également ci 24 yi nga xam ni recevoir nañ leen, kenn ki malheureusement ci l'hôpital régional la ñàkkee bakkanam. Kon 23 néew la ñu jële ci tefes gi nga xam ni bi ñuy yegg si indaale wu ñu bakkan. Loolu ci nit daal lu demee noonu la. Ca des nag ñooy xool conditions yi, parce que wàllu morgue yi, xool fu ñu leen di dencandi en attendant li nga xam ni ci sàkkute wala ci ndogalu procureur de la République, muy wàllu l'enquête bi nga xam ne mooy kii. Mais daal ñoo ngi ànd ensemble, parce que comité de crise bu ñu ko waxee mooy ñëpp bànqaas yi am situation yi amee dañ.
Voilà, Ousseynou Diop, xam naa jàppandeegul soxna Naata fileeg ay simili rek su jàppande dinañu leen ko dégtal ngir rek am dernier développement jéye ji nga xamee ni moom moo am démb ca waaxu Ndar yi te 24 doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan, soxna Naata.
Laataa ñuy delluwaat fële ca Ndar ànd ak Ousseynou Diop, ñu wax ci réunion hebdomadaire conseil des ministres. Démb examiné nañu ba noppi adopté projet de loi d'amnistie bi njiitu réew mi annoncé.
Voilà, loi d'amnistie boobu nga xamee ni Naata dina rapporté wu ci ay fait manifestation politique yi fi amoon diggante 2021 ba 2024. Ba léegi sax ña ngi fay tudd mbirum indemnisation ci famille yi nga xamee ni dañoo ñàkkale ay doom ci manifestation yooyu lay. Ci mbir moomu sax am na ñoo xamee ni déggoowuñ ci, ku ci mel ni ba Benno Bokk Yaakaar foofu ña ngay rafetlu idée bi nga xamee ni njiitu réew mi am na ko, initiative bi. Waaye ci ku jégga ku ci mel ni Lansana Gagny Sakho bokk ci ex-Pastef, moom nee na di njiitu réew mi daf ko bëgg a def uniquement pour làq ñenn ci ay jegeñaaleem. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Diop.
Projet de loi d'amnistie générale daañu ko waxtaanee alxames wile ca pencum ndawi réew ma, ginnaaw itam jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la réew mi jànkonteel boobaak léegi toll na ci 3 at.
Boroom kër gi moo war a teg kër gi ci yoon, moo ko war a dalal, moo war a fexe ba jàmm di fi ne. Donc gannaaw ay jàmm su taxawee ne dañu war a seetantal mbir mi, tëggu loi d'amnistie boo xam ne dina fexe ba yi fi jot a xew yëpp, ndax yi fi jot a xew nag, xanaa ñi bëgg a gëmu seeni bët ak ñi bëgg a xëj na wax lu neex seen bakkan, mais ñun ñëpp a ko bokk teg bët.
Jafe-jafe yi ci wàllu politique daanaka bëri na ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen i ay bakken, àll bokk moomeel bi tam lu bëri daal di ci naxsaay. Loolee lépp war naa mën a leer.
Ñi nga xamee ni kenn waru ko nangu mooy ñi nga xamee ni dañu rey, ñi nga xamee ni ñu doon tiire fital ci xale yi, ñu bàyyi leen ñu dem. Parce que loolu bu ñu ko defee, xam nga lu muy tekki mooy suba ki ñu falaat mën nga ñëw def exactement la même chose. Foog ñu dem ba ci biir xam ñan ñoo def, lan moo tax ñu def.
Ci loola itam aw laaj daal di samp ndax njiit bu réew bu Sénégal bëggu la wekk ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay jege ñaaleem.
Président lu ko gën a yëkkati mooy xëy na ñi nga xamee ne dañu rey, muy nervi yi doon tiré ci xale yi te ñu gis leen ñu génn APR, siège APR ak ay seen pick-up, nit ñi giseen ñu ànd ak alkaati di tirer ci xale yi. Defe naa ñooñu la bëgg plutôt protéger que ñeneen ñi.
Man de bokk naa ci jege ñaaleem te xaw ma ci lan lañ ma war a protéger, wax dëgg yàlla. Non, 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 yaakaaruma ko. Li am solo mooy li fi xew ñun ñëpp ko gis. Gis nga, bu ñu naxante suñu biir, jéem a naxante suñu biir rek moo fi mun a indi ay jeexi jaaxa ak ay.
Aw ndàmpaay jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen ak njaboot, lu war la.
Xel mun na ko nangu loolu, wax dëgg yàlla duñ def duñ rafetlu ko, waaye li ñuy wax rek Mooy gannaaw yéene président de la République mooy effectivement ñu jaar ci yoonu amnistie, xam ne fi jotoon a xew dañ koy boole jëlale. Ndaam xew na fi, waaye na doon loo xam ne nañ ko teg de côté.
Njiit bu réew bu Sénégal nag bëgg a tëggaat réew mi, fexe itam def kéem kàttan ba jàmm daal di fi sax. Ci loole itam ñenn ci ñoo xamante ni dencoon nañu leen ci kaso bi, ñu daal di leen di féexal, ñeneen ñu ami jafe-jafe itam naka noonu, ngir rek mu mën a joxe lenge yi ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Cheikh Diop. Ci dialogue national boobu njiitu réew mi woote sax, conclusion yi, maanaam lañ ca tënk, rapport bi dinañ ko jébbal altine bi, sëñ Cheikh.
Altine la wax la ci jot moom njiitu réew mi ne su jotee rapport bi dina ko jébbal Conseil constitutionnel ngir rek mu joxe ci xalaatam, xool ndax mën nañu sukkandiku ci document boobu am déet ngir dem ci élection présidentielle. Dañuy dem fële ca cité Xandaar, soxna Naata, Xandaar 2. Foofu nag agresseurs yi jamono ji sonal nañu askan wi lool lool lool. Ci reportage bi ñu leen di digtal nag, askan wa fa nekk daal nee nañu ñu ci bari ñemeetuñu génn di dox, ragal rek ñu dal seeni kaw. Dañ ciy teewlu reportage Habib Faye.
Bés bu Yàlla sàkk la ñuy dund ñoom ñii di yeewoo ci cité Xandaar 2 nekk fii ci Ouest Foire, mooy ay agression yu dul jeex. Quartier bi ñu waxoon quartier résidentiel, jamono ji teg fi sab tànk luy jafe la ci nit ñi ndax agresseur yu fi bëri. Ñoom ñooñee ñu ne lii du tey dong la.
Malfrats yi ñu ngi foofu, agression yi guddeeg bëccëg foofu lay jóge di law di dugg ci quartier bi, surtout guddi. Kenn nekkul en sécurité, kenn nekk foofu pour contrecarrer leen. Bu ñu dawee am fu ñu mën a nëbbatu.
Yàgg na trop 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 agression yi. Même xale yi, élèves yi di jàng di jël bisu fii si tali bi, ci poste courant bi sax dañ leen di agressé, ñu ngi nangu seen saag yi. Loolu moom yàgg na, xëy na kañ dañ ci dolliwaat.
Tiital nañu ñun ñu dëkk fii nii yëpp. Si on voit ça dañuy ragal, parce que danga fi dëkk ak sa famille, say doom, jëkkër, ñëpp. Ngeen yeewu suba teel, ngeen dégg ni waaw dañu agressé ay nit en pleine journée, c'est inquiétant quand même.
Bile quartier bëri na ay doomi aadama ya fay ñëw bés bu jot ñoo xamante ni tey nañu xel.
Bëri nañ fa de, duñu ay Sénégalais kese, ay Guinéens, Maliens, ñëpp a ngi fa. Tout buñ leen ramassé tey jii yóbbu leen continuer, jàpp nañ ay 72 ay kii, boo tegee 2 jours boo demee da nga leen di gisaat.
Et c'est pas la première fois, il y a toujours des incidents, soit loolu la, soit yaa ngi dégg yeneen, voilà.
Donte sax bés bu jot gendarmerie ma nga fay wër di xool ana defkatu ñaawteef yooyee, teewul ña fay yeewoo ñu ne boo etul askan wi fipp dal ca kaw ñooñu.
Dégg ni coow am na fu ñu ñëw def ramasse une semaine bàyyiwaat. Temps yëpp ñu ngi jaar di ramasse di leen jàpp, mais dara du am suivi.
Jeunes yaa ngi jóg parce que ñun lu ñu gën a tiit fi mu nekk nii mooy mu am justice populaire, parce que tey jii kuñ fi jàpp ngay agressé wala ñu jàpp la ngay def naka su dul noonu, sa bakkan mu ngi si xottu gerte, te loolu aussi amuñu si benn contrôle.
Ñu ne ay pexe ngir seen jàmm dikkaat du ñàkk.
Réglementé foofu, waaw, garage yi ñu squatté foofu, mbaar yi, tout ce qui se trouve là-bas, ah, ñu assainir ko. Loolu mooy numéro un. Deuxième bi mooy ñu teg fa ay benn poste de police par exemple.
Poste de police, poste de gendarmerie, kooku c'est une extrême urgence, kooku mënul xaar. Même bu fekkee ne dañuy xool pour ñu louer sax benn bâtiment, ah, indi ay forces de l'ordre, jox leen les équipements qu'il faut pour ñu jéem a assurer kaaraange population bi, vraiment ce serait la bienvenue.
Cité Xandaar nekk ci Ouest Foire, jamono ji li ñuy dund ñu ne ñoom metti na. Askan wa fay yeewoo ña ngay dajeek agresseurs yi bés bu Yàlla sàkk, lile di nësaxal seen jàmm dëkkin.
Habib Faye, ñu ngi lay jaajëfal. Comme ni ngeen ko waxee woon, dañuy dellu Ndar fekki fa Ousseynou Diop, El Hadj Malick, ci jéye ji nga xamee ni moom moo fa am démb ba 20 doomu aadama ak ñeent ñàkk ci seen bakkan.
Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Ah Malick, maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, ginnaaw bu ñu leen jaalee ci drame bi nga xam ne moom moo xew foofu ci waaxi Ndar yi démb, situation bi joxe woon nga ko, waaye fi mu toll nii, au jour d'aujourd'hui, lan la ñu mën a jàpp ci gaal googu nga xam ni suux na?
Jërëjëf Malick, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ñoo nekk ci plateau bi yëpp, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Xam nga démb ni nga ko waxee rek, mën nañ jàpp ne sax njaal mi dañ koy jagleel Sénégal gi yëpp, ndax Sénégal gi yëpp la daal di laal. Démb ci booru 11 heures la gaal gi daal di suux fa li nga xamante ni mooy ca Salsal. Salsal nag, pour ñi nga xamante ni xamuñu ko, moo nekk ca goxu Mbaaj. Foofu la gaal gi daal di suuxee. Gaal gi nag ay migrants clandestins ñoo ci nekkoon. Nee nañu ñoom ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko àllarba ba la ñu génn, dañu jóge woon ci Joal. Bi ñu jógee Joal nag ngu doon dem Espagne, bi ñëwee ba booruk Maroc, nee nañu foofee la ñu amee ay jafe-jafe. Si la ñu nag ñoom jël décision ni dañuy wàññeeku. Bi ñu wàññeekoo nag démb ci booru 11 heures la ñu teer foofu ci Salsal. Bi ñuy teer nag dañoo bare, ndax ñi nga xamante ni ñoom seen i bopp daan leen di laaj nombre bi nga xamante ni nekkoon na ci gaal gi, nee nañu 327 personnes ñoo ci nekkoon. Waaye xam nga ni xale yi ñu ci bare xamuñu géej, am na ñoo xamante ni day ñëw dugg ci gaal yi te duñu xam géej. Bi ñu ñëwee nag ba ñëw ci fi nga xamante mooy paas bi, la ñu jàpp ni foofee mooy teerukaay bi, ndaxte foofu dafa xóot, ndaxte toll na ci ay 5 mètres ak lu teg. Ñu ci bare nag bi ñu wàccee si la ñu daal di mujjee lab. Ci suba si ñett ñoom la ñu mujjee jàpp ni ñoo faatu avant midi di jot. Bi midi weesoo nag, géej gi commencé di gox yenn ci ndaw ñi, toll na ci 21. Kon booy xool ci lim, 24 ci doomu aadama daan nañuy ñàkk seeni bakkan. 21 yépp dañoo géej gi moo leen mujj génnee diggante 11 heures ak li nga xamante ni mooy 21 heures. Démb comité de crise bi nga xamante ni teg nañ ko foofu lañ ko daal di taxawal ca fa nga xamante ni mooy ca Salsal, ca goxu Mbaaj, ci frontière bi, bërëb bi ñu war a taxawal douane bu bees bi, ay bâtiment bu bees la, fa la ñu mujj def quartier général bi ngir mën a nag indi fa corps yëpp. Corps yu bari sax, 21 yëpp foofu lañ leen mujjee indi, rangale leen foofu. Bi ñu paree nag ci guddi gi laataay minuit ci la ñu yóbbu yenn yi fële nga xamante ni mooy ca maison, ca ci grande mosquée bu Ndar, ndaxte xam nga dañu jëloon décision sax ni 10 corps yi dañ leen di yóbbu fële ci Louga. Waaye nag xam nga ni grande mosquée bu Ndar dañ ko defaraat ba morgue bi ñu nekk morgue bu bees. Gouverneur nag ci la jël décision ni kon corps yooyu ñu waroon yóbbu ci Louga da leen di mujj yóbbu ca fële nga xam mooy grande mosquée. Kon 10 corps fa la leen bàyyi, 18 corps ñu yóbbu leen ca hôpital régional bu Saint-Louis, ñu jël juróom-benn yi yóbbu leen ci morgue bu Cité Niakh, ndax morgue boobu itam jàppal na ni morgue bu mag la. Loolu daal mooy situation bi, ndaxte recherche yi nag jàppal ni dañ ko arrêté woon, ndaxte ñii di sapeur pompier yi wax dëgg yàlla démb dañoo sonn lool ci wàllu recherche bi, ndaxte géej gi xam nga ni diggante fi ñu daal di suuxee ak fi ñuy teeree day gudd, ndax Salsal la. Boo xoolee Salsal ak Guet-Ndar fi ñu doon teere war na toll ci lu mu tuuti tuuti 5 ci ay kilomètres wala 4 ak lu teg ci ay kilomètres. Loolu moo tax nag ñu mujj arrêté recherche yi. Tey jii nag la ñuy daal di wéy lu jëm ci wàllu liggéey bi, te li gën a wóor ci wér mooy te bërëb ba ñu suuxee ngir nga mën leen fa fekkaat dina jafe, dañuy migrer surtout jëm booruk li nga xamante ni mooy Guet-Ndar, Gandiol, boo ma foofee lañ leen di fekk Malick. Loolu mooy situation bi nga xamante ni
amul. Gisaat benn survivant ci li nga xam mooy drame boobu.
Dina jafe nag, dina jafe ñu gis survivant, ndaxte itam li ñuy war a préciser mooy que ni gaal gi bi mu suuxee am na ñoo xamante ni ñoom dañu rëccal seen bopp. Am na ñoo xamante ni bi ñenn ñi nombre bu constant bi mu commencé wàcc daal di suuf ci booruk lii di géej gi, ñeneen ñi itam daal di daanu, ndax xam naa ne ñooñu duñu mën a féey. Ñeneen ñi dañu fexe ñoom langaamu ci gaal gi ba doomu Guet-Ndar yi ak goxu Mbaaj ñoo leen mujj jàppale, ñu daal di nag teer. Mais bi ñu teeree ñoom ñëpp dañu daal di daw dem. 327 yi nag il faut que ñuy préciser, maanaam bu ñu nee 327 ñoom ñoo ko waxal seen bopp, mooy ñi nga xamante ñooy rescapés yi, ñoom ñoo ni 327 personnes lañu, mais du jaagi ni 327 personnes yëpp ñoo suux ci géej gi. Loolu itam il faut que ñu koy préciser, ndaxte am na ñu bare ñoo xamante ni itam rëcc nañ ba bu ñu rëccee dañu daal di fexe wut fu ñu jaar mën a demal seen bopp. Naam am na ñu bare ñoo xamante ni nag Malick des nañ ci géej gi, ngir nga mën si gisaat nit instant bi nii rescapé du yomb. Soit ñaar mooy am, soit dañuy rëcc ñu dem ñu wàcc dem kenn du leen gisati, wala boog ñu suux ñoo xamante ni mën na am tey. Ndaxte xam nga ni bu fekkee ci wàllu géej la, bu fekkoon par exemple mool yi nga xamante ne daan suuf si géej gi, ñooñu seen gis mën na jël benn temps, 1 ba 2 fan. Lan moo koy waral? Fi ñuy suuxee ak tefes gi day tolloog peut-être la plupart ay 1 kilomètre, ay 500 mètres, ay 2 kilomètres. Mais bu fekkee ni par exemple ñii la digganteem ak géej gi sorewul, te géej bu fekkee ni da nga suuxee lu toll ci 1 kilomètre berge bi, 1 mètre berge bi ak 50 mètres da lay goxi.
Xànq yi ñoo lay delloosi.
Alors rescapés yi, pour terminer, ñoom ñi ngi ci service xëy na hôpital yeeg lu ni mel. Ñoom lan moo leen gën a sonal fi mu nekk nii? Ndax am nañu chance ñoom tamit génn ci? Ndax démb am na kenn ku ci wàññeeku.
Waaw Malick, ni nga ko waxee noonu la, macha Allah, parce que démb xam nga ni 20 rescapé ñoo ñëw ci hôpital régional bu Saint-Louis. Kenn ki nga xamante ni sax nee nañu gis nañ ko, moom jigéen la boo xamante ni après dañ ko mujjee libéré mu daal di dem. Mais 20 yi ñëw ci hôpital, 20 yi nga xamante ay rescapé la mu wóor jëng yoo xamante ni loolu moom c'est officiel, hôpital régional bu Ndar foofee lañ leen indi. Bi ñu leen indi hôpital régional bu Ndar nag, jàppal ni kenn moo ci mujjee ñàkk bakkanam, kon 19 moo fa desoon. Mais li ñu mën a jàpp mooy ñoom dañoo sonal lool, ndaxte bi ñu laajee, man bi ma laajee ki nga xamante ni moo yore lépp jëm ci wàllug gestion crise bi, nee na ma li leen gënoon sonal mooy hypothermie. Ndax xam nga ni diggante boo jógee par exemple mercredi wala dem Espagne, nekk ci géej gi lu toll ci une semaine, amoo couverture bu doy, sedd bi da lay sonal ba nga xamante ni mën nga ci gën a sonal. Même ñi nga xamante ni démb dañu leen doon interviewé, da ngay gis ni ñooñu dañoo sonal lool lool lool. Nam sax ay mag lañ, duñu ay xale yoo xamante ne ay 20 ans, 21 ans, ay nit lañ yoo xamante ni war nañu may 30 ba 37 ans, ay costaud, mais da ngay gis ni ñoom seen i bopp dañoo sonn lool lool lool. Parmi ñooñu nga xamante ni dañu sonn nag, am na ci nag trois cas yoo xamante ni c'est des cas très graves, Malick.
Jërëjëf Ousseynou, ñu bàyyi la nga toppal ñu xibaar yépp, incha Allah.
El Hadji Malick ak Ousseynou Diop. Naata ñu jeexalee xibaar yi rek ci li Chérif doon wax sànq ci association Taxawuma des maladies rares, nga xamee ni journée mondiale bi tey la. Ñoom ci kanam dinañu amal point de presse, jàkkaarloo maanaam ak taskatu xibaar yi fële ca ministère de la Santé lañ koy def su 10 heures jotee.
Incha Allah. Merci beaucoup sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Assane Samb ci jàngat bi. Buñ ca noppee, Mamadou Diop Thioune moo nar a nekk suñu gan, moom mooy coordinateur comité tripartite dialogue social bu ñeel wàllum pêche, aquaculture, migration ak ressources offshore. Léegi ñu dem xool yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Chérif Dia.